Mbokk internet Sénégal 7, jërë ngeen jëf, amati mbégte, contentement saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme. Mbokk yi, seen bëgg-bëgg mooy dëgg-dëgg suñu yitte. Ci noone Fifita Touré, la reine du Sine et du Saloum, saa su nekk xam ngeen ni boo leen ko gisee demal na leen ci loo xamante ni mooy seen bëgg-bëgg. Ci noonee fan yi yëpp yéen ak ñi topp di ñu laaj ki nga xamante ni moo di le phénomène Kounkandé. Kounkandé mi nga xamante ni yàgg na bëgg Sénégalais yi, Kounkandé mi nga xamante ni yàgg na fekk Sénégalais yi. Am na ci ñoo xamante ni am na fu mu jaar ak ñoom, am na ci ñoo xamante ni aussi bëgg nañ ko ndax waxinam, am na ñoo xam ne bëgg nañ ko ndax tegginam, am na ci ñoo xamante ni bëgg nañ ko ndax taalibe bi nga xamante ni moom la doon te mu nangu ko doon tamit. Ci noonee mbokk yi, bu ñu waxee Kounkandé tamit xel dina dem ci Tamxarit, bu ñu waxee Kounkandé tamit xel dina dem ci géej ak li nga xamante ni moo di xar géej. Mu nekk koo xamante ni dañuy sawar ak moom def ak moom plateau, ndax waxam tout le temps dañ ciy jàngat bu baax. Mbokk yi, dinañ waxtaan ak moom nag ci actualité réew mi, waaye tamit dinañ revenir des années ci ginnaaw ci Kounkandé ak moom début am ak xar géej bi nga xamante ni moom la waroon xar ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni moom pare na pour wax ko te duñ ko ko laaj. Ci noonee mbokk yi, sans plus tarder dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoog askan wi. Kounkandé, ñoo ngi lay ziar, waa Sénégal ñoo ngi lay déglu, ñu bala nga nuyoog Sénégal yi toog di la seetaan.
ومن زمانيات الأيام جا بلا تلك المسافات لم يته ولم ينام مولى نبي آدم مر عيسى يوسف وخنوخ جن ثم هارون موسى والأبراهي ياسين يقرأ ياسينا فجاء له وقاية لم ينن من كان في الأجوم.
Macha Allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy sang yonent yi. Ndax suñu sëriñ Seydi Mawlana Ahmad Tijani Chérif radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seydul albiyaaw, maanaam seydul anbiyaaw wal imaamul mursalin. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sang yonent yi.
Dëgg la.
Wal malku fihim, maanaam mooy buuru yonent yi. Naka noonu ñu ngi sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Omar Fouti bun Sayid al Fouti.
Macha Allah.
Naka noonu ñu ngi ndokkel maanaam alxusral Malikiya, alxusral Cheikh Ahmad Bamba Mbacke, alxusral Mame Alhaji Abdoulaye Niass, alxusral Seydina Limaamu Laay Imaamul Mahdi al Muntasar. Ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, ku lim juum. Kon yéen waa Sénégal set, maa leen di nuyu, di leen ndokkel, di leen dalal fii si diiwaan bi Jàmmalaay. Fii mooy Jàmmalaay 2.
Jàmmalaay 2.
Man maa sës si miiru armel bi. Néew yi maa leen ñaanal Yàlla. Naka noonu maa ngi nuyu kilifa diine yëpp. Su ma limee rek juum, waaye ñi ma jot a tudd rek, yaakaar naa ne ñooy Sénégal.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Maanaam maas naa noonu gi yëpp. Kenn di werante ne Cheikh Omar Fouti mooy sëriñu Sénégal. Waaw.
Mooy sëriñu Sénégal.
Mooy sëriñu Sénégal, ndax maanaam bi mu ootee jihaad, maanaam pour war a dem Mali, bi mu demee Ñoora sa Kaolack, Maam Mor Anta Salim Mbàkke ñëw na, Maam Alaaji Abdoulaye Niass ñëw na, Cheikh Ousmane Sy Baye Seydi Hadji Malick ñëw na, mboole ma maanaam akaabir yi ne Sénégal yëpp ñëw nañ wuyu si ko. Mu jox drapeau bi Tafsir Maba Jaxu Ba, moo nekkoon seen chef, moo leen doon diriger. Loolu dafay laaj ñu koy yaatal Sénégal, taarixu Sénégal gars yi di ko xam. Kon foofu laay duggee, maa ngi ndokkel alxusaral Cheikh Omar Fouti bun Saïd al Fouti. Ñoom ñooy sëriñu Sénégal.
Ñoom ñooy sëriñ Sénégal.
Waaw kay, kon bismillah.
Kon yeneen sëriñ nag, sëriñu fan lañ?
Yeneen sëriñ ñëpp ay taalibe Cheikh Omar lañ.
Ay taalibe?
Cheikh Omar Fouti.
Mooy ñi nga tudd fii ñëpp?
Waaw.
Baye Niass par exemple.
Baye Niass taalibe Cheikh Omar la. Da nga ko weddi?
Sëñ Babacar Sy.
Ñoom ñëpp ay taalibe Cheikh Omar Fouti lañ. Waxuma lu tax ñoom ñëpp seen silsila kenn di werante ne maanaam tey ji ni ku fi njëkk dugal tarix Tijaan si Afrique mooy Cheikh Mahamadul Hafiz Ashingiti. Moo dem maanaam Maroc jëli wirdu Tijaan. Bi mu ñëwee mu jox ko ki nga xam ne mooy Mawlud Fall. Mawlud Fall daal di nandal Cheikh Omar, Cheikh Omar dugal ko biir Sénégal. Lii mooy silsila bi. Sëriñ bu ko weddi nag nga ñëw jàkkaarloo.
Mais li nga wax ni ñu bëri duñ ko nangu de.
Ku weddi rek ñëwal.
Kenn du nangu sa sëriñ nekk taalibe wu kenn.
Léegi nag naka noonu Léegi nag naka noonu.
Waaw.
Cheikh Omar moo jox maanaam Thierno Mamadou Aliou Diallo. Mi ngi jóge Fouta Djallon. Thierno Mamadou Aliou Diallo moo jox maanaam Thierno Mamadou Seydou Ba Marina Gounass. Moo jox Mame El Hadj Abdoulaye Niass Kaolack. Moo jox Thierno Amadou Dem Sokone, maanaam côté Saloum bi yëpp.
Moo leen distribué.
Moo leen distribué. Yaa ngi dégg, Cheikh Omar daal di jox maanaam Seydi Alpha Mayoro, mooy njijaay Seydi Hadj Malick. Seydi Alpha Mayoro daal di jox Seydi Hadj Malick. Ku weddi rek ñëwal jàkkaarloo plateau.
Ah, li ko ñi ko nar a weddi nar na bari.
Aywa, kon bismillah.
Waaye heure buñ ko weddee rek ñu ñëw toogaat ak yow rek.
Waaw, de nañ weddi.
Waaw.
Borom xam-xam yi nañ génn.
Ah, waxati nga de, Kounkandé.
Waaw.
Waxati nga. Donc Kounkandé, ubbi bi nga ubbi sànq, way bi nga way, lu waral loolu? Ab cant la wala lan la? Ngay ubbi.
Laaj nga laaj gu am solo nag. Waaw, ab cant la ki nga xam ne moo bind maanaam wax bi. Xam nga tey maanaam bàkk naa fi maanaam xilaasul saxaab.
Dëgg la.
Seydi Hadji Malick moo ko bind. Di si tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku dama si ndokkel maanaam Cheikh Seydi Hadji Malick. Parce que maanaam xasida bi dañ ma koo sol, dañ ma koo tëbb te liir ma téere bi.
Loolu lu mu mënee nekk? Loolu lu mu mënee nekk?
Dégguma.
Maanaam yow jàngoo téere bi, nga jékki-jékki rek mën xasida bi nii.
Man ko waaw. Ndax Yàlla dafa wax si Alquran mu ne inna Allaha alimul bi sudur yi, mu ne xam-xam dëgg mu ngi si dënn góor Yàlla yi, nekkul si téere. Maanaam ñiy jàng Baqara ba Naas, nag ba nit, ay dof lañ, ay majnun lañ, ay dof lañ, wéruñ. Waaye tey faatixatul kitaab rek, pourtant mooy ndeyu téere bi. Juróom-ñaari maanaam laaya la, juróom-ñaari verset la. Maanaam mooy ndeyu téere bi. Xoolal booy julli, faatiha boo ko fàttee si julli wérut.
Dëgg la, waaw, loolu dëgg la.
Taril maanaam Baqara, alif lam mim zalikal kitab ba amana rasul ma unzila ilayhi, Yàlla du ko nangu. Fatiha boo ko fàttee.
Dëgg la.
Ku weddi na, ku ñeme rek na weddi.
Ah, naka te Kounkandé, ah, boroom xam-xam nga.
Déedéet, man du ma borom xam-xam.
Ah déet, lii nga wax nii xam-xam la.
Damaa ñëw pour gàgganti maanaam faux de charia yi ñuy tànkal nit ñi fi, ustaas yi dañoo rëy lamiñ.
Dafa am ay ustaas yu rëy làmmiñ.
Yu rëy lamiñ yi fi nekk di damm di yàq ay alxuraan rek.
Ustaas seen ngay wax yu nekk ci télé yi wala ñu nekk ci yenn affaire yi?
Xam nga lii ñaseen ñëpp jooy nañ.
Lan moo tax nga teg vidéo bi ak kii kan la?
Maanaam As Barham dafay mbuboo ne taalibe Baay la, di yàq abiyaati Baay yi, waxi mag ñi. Maanaam muqaddima bi sax baaxut. Dama koy jàngal, maanaam moom dafa war a ñëw dal si baax parce que oo naa ko mais nangu ma jël. Waaw.
Erreur yi fan la?
Wasalaatu wasalaamun ala mawlana rasulillahi sayyidil awalina wal axirin. Maanaam dafa damm, maanaam dafa damm farxu yëpp la damm, dafa yàq maanaam arab bi da koo yàq. Mi ñëwaat maanaam tey ba fu mu war a mu ne yaa tati Moussa, tati Moussa xamut, yaa banu Moussa, banu Moussa baala waaw at nuun. Moom tati Moussa mooy lan? Te Baay Ñas ni mu bindee xasida bi du noonu. Baay dafa ne fala arifun ila li baabin waaqifa. Baay mi ngi ko wax en 1930 si Taïba Ñaseen, mu ne fala arifun, man Baay, fala arifun, kenn du xam Yàlla. Déglul bayit bi aw yat bu mu yàq nii, bu mu yàq nii.
Aca demal, waaw.
Fala arifun, kenn du xam Yàlla. Ilaa li baabin waaxif, te jaaroo sama buntu man Baay Ñas. Baay 1930 la ko wax.
Waaw.
Moom mu ñëw di ko yàq.
Moom mu waxee ko nan?
Déglu leen. Xam nga ne kii si ay tappale, kii day caaxaan. Banu Muusa la.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi.
Ala mawlana rasulillahi, da ngay màggal yéen.
Wala arifuna ila bi baabi waaxifu.
Fala aarifun, mu ne wala aarifu, wala aarifu ilaa li baab lii, wala aarifu mooy lan? Wala aarifu du arab.
Léegi lan moo taxoon nga jël sa téléphone pour woo ko téléphone ci koo xamante?
Fala aarifu mooy lan? Fala aarifun ilaa li baabin waaxifa.
Léegi lu tax nga jël sa téléphone pour woo ko?
Jël sama téléphone pour ne ko na bàyyi baytu Baay Ñas bi muy yàq, bàyyi bindeew ko noonu, na ñëw jàng si waat, mais nangu ma jël.
Mu jàngi see fan ci yow?
Mu ñëw dala si baa siin mi mara.
Kan moo koy jàngal yow?
Man, waaw.
Ay mo comme ni foofu moroomam jaar rek mu ñëw dal si ba fii moom ku fi waxul lu wér moom dañu lay gàggante. Waaw, parce que ay borom xam-xam ñoo fi nekk.
D'accord.
Dañoo sonn si téere yi, soxna si.
D'accord.
Seyda.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Am na tam beneen oustaz bu am tappalekat bi, déglu lañ ko.
Yow Yàlla, dem naa ba béjjaaw te doom moo ma të. Yàlla ne ko: yaa Zakariya, inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya. Yow Zakariya, bëgg leen.
Fii aaya bi dafa juum.
Waaw, ban erreur?
Hunaalika daxaa Zakariya qaala rabbi xabli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiul du'aa'i. Fanaadatul malaikatu wa huwa alqaa'imu yusalli fil mihraabi inna Allaha yubashiruka bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa qasuuran wa nabiyan wa min as-saalihin. Dafa damm aaya bi.
Léegi Kounkandé, nga ne aaya bi dafa juum, mais ku dul juum amut. Nangu nga loolu?
Déedéet, waaw, ku dul juum amut.
Ah, kan moo musa waat ne dinaa wax alxuraan wala naa wax bayit ba pare te duma ko dam?
Xam nga tey ñoom dañoo seen làmmiñ yu rëy yi si télé yi.
Waaw.
Nee nañ Fodé Charia dañoo mokkal, nee na dafa maîtriser alxuraan.
Waaw.
Nee na da koo déglul fii wala tappale. Déglul fii, déglul.
Lu ma maîtriser la, looloo la ci metti.
Waaw.
La fekk mu ne daf ko maîtriser.
Maîtriser ko dafay yàq.
Dëgg la.
Fii moom ku fi juum rek ñu gàgganti la.
Kon yow lu bees loolu nga indi.
Loolu mooy sama mission.
Loolu mooy sa mission.
Ku fi yàq aaya wala waxi mag ñi, ma rëkk sa ndigg, maa ngi yar bu lay sifay.
Kon pare nga pour ustaas yeeg sëriñ yi fi nekk ak képp ki woote diine.
Dama la ne.
Waaw.
Maanaam baa bi si tomb bi si bismillah, man maa ko firi une heure de temps. Amul benn ustaas fii wala Iran Ndaw ko ma mën a dajalal Fodé Charia yi wala ay Modou Fall ku toog firi maanaam baa bi si bismillah tomb bi rek benn waxtu, kenn amul.
Non, oustaz Modou Fall dafa aay.
Waaw, loolu ba ñu àgg si incha Allah.
Non, dama lay wax parce que day toog ci télé bi, day firi nit yi, dañ koy suivre.
Waaw, ba ñu àgg
te xam-xam lay wax foofu. Wala yow da nga gis leneen ci oustaz Modou Fall? Dama lay laaj rek parce que ku nekk jël nga sa vidéo te ñoom yaa ngi leen di suivre. Dama lay laaj ndax moom gis nga ni aay na wala da nga jàpp ne dafa bokk ci oustaz jaay taare yeeg yooyu. Dama lay laaj rek nag entre maa ngi yow ak ñi seetaan.
Waaw, dafa war a dem gëstu jiwaat.
Oustaz Modou Fall lan la war a gëstu juwaat?
Nan dafa war a maanaam demaat gëstu yaraat téere yi parce que day yàq rek. Am na borom xam-xam yoo xamante ne tey maanaam kaalaw ñu leen, solu ñu ay dara jasneer, solu ñu maanaam ay koppati yi ngande, guddaluñu seen sikkim. Te pourtant am nay ustaas yu toog ci télé, ñu teglal leen ay micro, ñu toog TFM. Booy ndaw gone yi ma lay wax nga xam ñoo nekk ci daara ñoo leen raw. Maanaam seen programme yooyu ay tappale la. Lima talbisuuna al xaqa bil baatili, ñoom la Alquran di waxal ci suratul Al Imran. Lima talbisuuna al xaqa, dañoo jël maanaam yére caaxaan solal ko dëgg ba pare nag def ko baatin. Yaa ngi dégg? Wa antum taxlamuun, Yàlla nee na mi ngi leen di xaar, wala Yàlla da leen tëkku, maa leen di xaar yéen ustaas yi. Wa antum taxlamuun, maa ngi leen di xaar.
Kon émission bi muy def ak Pape Cheikh Diallo, bokk nga ci ñu ci ànd wala bokkoo ci ñu ci ànd?
Dama ne ay tap li ma talbisuuna al xaqa bil baatili la, mbubab caaxaan la bi ñu solal dëgg ba pare def ko baatin, te du baatin, baatin la. Wa antum taxlamuun ba pare ñoom xolal suñ borom maanaam da leen di paral maanaam benn affaire boo xamante ne kon maanaam ñooñu dañ leen di mbugal.
Day bëggal ñoom oustaz Modou Fall.
Waaw, balaa ñu dee fii dañ leen, balaa ñuy dem alaxira ñu mbugal leen fii.
Kounkandé, wax ji ñaaw na.
Danañ leen mbugal.
Nan lañ leen di mbugalee?
Mboolemu koo xam ne yaa ngi wan ne maanaam yow nii nga mel, nga ubbi ko nga wan ne sénégalais yëpp yow nii nga mel.
Waaw.
Fekk yow maanaam boo wéetoo yow rek meloo nii.
Sëñ bi, loo bëgg a wax? Man comprendre ma li nga wax de.
Tax la mun Yàlla nee na maa leen xaar, yéen ñëpp dinaa leen karawaase. Loolu la Yàlla wax. Xam nga Yàlla maanaam dafa nekk benn zaatu, benn jëmm joo xam ne.
Waaw. Sëñ bi, dafa mel li nga xam bari na de.
Si natun wala noomun, gëmmantuwul, nelawul, moom yàqamtuwul daal. Suñ borom daal mi ngi xaar gaay yi.
Waaw, lan moo tax nga ne dañuy wane ne nii lañ mel, fekk na nee lañ mel? Fan nga teg loolu?
Dama ne.
Waaw.
Si li ñu ay tappale la, dañuy wan ne sénégalais nii lañ mel.
Fekk na nan lañ mel?
Maanaam xolal, gis nga, xolal, fekk ne ñoom si biir yëpp lëndëm la.
Kon ñun lañ bëgg a nax, ñun sénégalais
Dañuy tappale rek, ay caaxaan. Yooyu dafiy jóge. Soxna si. 1445 lañ nekk. Atum musulman 45 mooy aadama.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te maanaam yoomul asura bi passé, wàcc naa si géej bi sikar turu Yàlla bu ñuy wax hu allahu xayu yaa xayu. Maanaam xal kubeer 5 la.
Allahu 66. Yaa xaw yaa xayum 174 la. Boo ko adadee mu jox la 245, muy 45. Si at boobu lañ nekk nii. Tappalee yëpp dafiy jógee par force.
Képp kuy naxaatee daal dina dem.
Naqaatekat yëpp fiy jógee, ñoom ñëpp danañ delluwaat ci tool yi dem bay.
Ok, ñu ñëw ci benn point.
Cappal foofu sama baram.
Acca, waaw.
Cappal foofu.
Ma capp fii.
Danañ tapp, ñoom ñëpp danañ delluwaat ci tool yi.
D'accord. Acca sëñ bi, yaa ngi wax waxu naxaate. Pourtant ñu bëri dañoo am image yu Kounkandé day naxaate. Dañuy waxtaan, ñu ci bëri dañ la bëgg, dañ la sopp, dañ la gëm. Am na ci ñoo xamante ni nag dañu ne Kounkandé dafay naxaate. Que ça soit très clair, parce que dañoo jàpp ne man ngaa am na analyse boo xamante ni def naa ko ci, parce que d'après samay renseignements ak li nga xamante ni téye naa ko, xanaa nga weddi, waaye d'après li ma jot ci information, ñu ñëw ci mbirum xar géej gi, parce que ñu bëri fan lañ la weddee. Kounkandé dafa amoon coow. Kounkandé, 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 ku ne xam la, ku ne bëgg na gis. Tey jii toog bu ma toog ak toog yow ndi, ku nekk bëggoon na ko am ci jamono yi ngay Kounkandé dëgg dëgg dëgg. Balaa ñuy ñëw sax ci xar géej gi, Kounkandé, sentir nga ne sénégalais yi dañ la xaw a délaissé wala sentiroo ko? Sentir nga ni sa doole dafa xaw a wàññeeku wala sentiroo ko? Ma ñëw nag ci xar géej gi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Laaj nga laaj gu am solo. Xam nga mooy wax ji ma waxoon keroog, damaa toog wax benn borom xam-xam bu mag, mu ne: "Kung, est-ce que xam nga ne Sénégal yëpp dañ laa bëgg?" Mu ne ko: "Waaye déet, waaye suma waa ji." Ma ne ko: "Waaye mais ñëpp mënuñu maa bëgg, waaye am na ñu ma bañ."
Dëgg la.
Mu ne ma: "Kung, foo wàcc rek?" Mu ne keroog wàcc nañ téere bi, maanaam même borom.